Dawal gaaw nga ñëw ak Serigne Saliou Diouf Mara, borom Touba Tawfekh, mu daal la ci defal ay saafara. Danaa la boo dikkee rek dërëm ngay indaale, bul indi 200, bul indi 400, ndax du ko seete, dërëm rek lay laal. Boo dikkee mu xoolal loo ko, ñu naa ko boo ne ba ca layo ba daal la fay la fa day dërëm bëri na. Gaa yi doomu aadama yi muy kaaraange yaram. Nit ki des fois day am jafe-jafe, bëgg ay ndomba wala bëgg ay téere wala bëgg ay sunguf yu muy sangoo wala yu muy sóoroo, ndax Sëñ Saliou mi ngi defar ay ndomba yu gaa yi takk?
Waaw, muslaay rek. Ndomboy muslaay dañ koy def. Ndomboy kaaraange. Waaye li ci gën a am solo nag mooy samp.
Samp.
Doomu aadama daa war a samp boppam, muy ndaw ñi ak ñi nga xamante ni ay responsabilité lañ.
Samp maanaam comme
Samp moom sa bopp, maanaam samp moom soo ko xesee ba def, kenn mënatulaa liggéey ba mu jàpp la. Sa bopp su méttee jàppal ne borom mbaar mee. Sa bopp su méttee jàppal ne borom mbaar mee ñëw. Waaye kenn mënatulaa liggéey ba mu jàpp la, kenn mënatulaa catu, kenn mënatulaa yóbbu cib sëriñ xool sab tur ba sab tur gën cib seet, mënatu la ne. Sab tur gën ci seet mënatu la ne. Kenn mënu la faa defati dara. Baye Sall mi la defal samp sax mënatulaa liggéey ba mu jàpp. Looloy samp te daa baax ci doomu aadama. Ci bu dee ci ñun nag, ci sarax dong nga koy génnee, ci sarax. Sarax yooyu nga ñuy jox ñu defal la samp. Mooy am suñ la xesee ba samp sayee, xanaa xamoon ne war ngaa samp sa place. Bu dee oto nga yor, war ngaa def samp. Ndax bu dee oto nga yor, da ngay génn ñu naan ah diw de fan yi yor na oto bu bees pul, oto bi mu yor di nangam nangam.
Coow li.
Ab vélo dong, vélo dong, vélo wala ab jakarta dong, soo ko jëndee bu bees ñu ne diw yor na jakarta bu bees tax fan yi. Dara jarta xeeb.
Topp la.
Topp la. Moo tax samp daa baax ci lépp loo xamante ni ne ñoo yaa ngi koy def. Doomu aadama bu ne daa war a samp boppam. Te bu dee ci ñun la nag, ci sarax dong lañ la ngay génnee ñu defal la samp bi, bàyyi la nga dem ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ma ngi noonu, yow mi nga xam ne bëgg nga aaru, dawal gaaw nga jóg ak si Serigne Saliou Diouf Mara, mu daal lay sampal ba mu dëgër këcc ci tabarkàlla. Waaye Serigne Saliou, gars yi bëri tamit am na lu leen sonal, mooy nekk ak soxna si te mënoo ci moom dara. Des fois da ngay xam ne nekk soxna si, waaye daa ma lu mënul ci moom dara, te loolu gars yi bëgg nañ ci saafara, tax Serigne Saliou mi ngi saafara mi noonu.
Waaw, loolu ñoo ngi fiy joxe ay butéel bu ñuy wax keng.
Keng.
Waaw, keng moom balaa ma kaa jox kenn dama lay wax ne la ndax assuré nga. Ndax keng moom soo ko xesee ba jëfandikoo moom, du ma ko jox ab célibataire, du ma ko jox ku assuré wut. Yii.
Keng daal kon daal keng na.
Keng kay sëñ bi. Am na benn paa boo xamante ni ne ndeysaan sama xarit la, sama mbokku maara la, ndeysaan dama ko cee mosoon a mosal tuuti ab butéel bu ndaw. Mu ñu dox lu tolloog 3 jours, mu woo ma téléphone ne ma butéel ba nga ma joxoon moom amoo bu màggamam.
Wala keng ŋaaral.
Waaw, nee na ma ndax amoo bu màggam.
Bu mag bi la.
Waaw, bu mag ba lay laajati moom, lu wax waxatul bu ndaw bi, bu mag ba lay laaj.
Loolu doy na waar.
Tarka la.
Tabarkàlla, mi ngi noonu. Kon yaakaar naa ne képp ku ñëw ci Serigne Saliou dina la ko xool, mais rek dafa am loo xam ne nee nañ feebar la ci nit ki.
Waaw, parfois am na loo xamante ni ne feebar lay doon. Waaw, loola moom kenn mënu ci dara, loo xamante ni jàngoro la. Waaye bu dee ci ñun la nag, dañ koy xool. Bu dee ci feebar la nag, dañ lay wax ne la feebar la nangam moo lay faj. Waaye su fekkee nag moom néew kattan rek a ñëw ci yow rek, loola moom bu ci Yàlla andee am nañ ci saafara yoo xamante mën nañ la ci taxaw nu mu gën a gaawee.
Takk xala gis nañ gars yi di ko def doomu aadama yi, ndax Serigne Saliou mi ngi koy dindi comme ni ko.
Am na ci yu bari yoo xamante ne dañ koy def muy takk xala. Soxna yi ñoo koy def parfois. Wala ka nga xamante ne dalaa bëggoon nga bàyyi ko fi dem takki keneen. Ibrahima, dama la ciy laase tuuti rek nga baal ma. Dafa am ñoo xamante ni ne dañuy bëggante xale bu jigéen, jël seen yaakaar def ci moom, di fere ci moom, di ko feral njàng, di ko feyal njàngam, di ko toppatoo, di ko jëndal ay yére, di ko jëndal téléphone. Maanaam su feebaree sax, ay waajuru ndaw si dañuy woo far bi, woo ko téléphone ne ko ah diw de daa feebar. Mu jël taxi wala mu taal otoom dem faji ko. Nekk ci, nekk cee, nekk cee, nekk cee, nekk ba bés ñëw. Ñu ne ko fa ñukk xale bi jigéen bi, bàyyi ko, won ko ginnaaw, dem to sëyali keneen. De bàyyil xel bu baax li ma lay wax.
Naa dégg wax baax.
Dañ lay topp, ngeen di bëggante, ngeen nekk guddi ak bëccëg ba waa koñ bi xamee la diw, ñëpp xam ne carrément ki kat moom nga bëgg, te yàgg ngeen di génn yéen ñaar. Nga koy toppatoo, di ñàkk sa alal, di ko defal loo xamante ni defaloo ko sa rak bu jigéen. Ngeen dema dema dem ba desul lenn lu dul takk. Mu ne la fi ñukk dem ci keneen, kooka takk ko. Billaahi, suñ déggantee man ak moom, balaa kooka takk dinaa fexe nu ngeen noo defee ba nga takk kooka, incha Allah dinaa la liggéeyal ba nga def ko soxna. Képp koo xamante ni déggante nga fekk nit, ngeen bëgg mu bëgg la te Yàlla suñu borom dong tax mu bëgg laa def soxna, ngeen war a jur njaboot ju barkeel. Su ñëwee ci Baye Sall, man dama lay liggéeyal ba nga takk ko ci kàttanu Yàlla ak ba xam ku mos ku nangu wutoon dina nangu. Man maa la wax, man Saliou.
Ku nangu wutoon dina nangu ba nga def ko soxna. Xale bu jigéen boo bëgg a takk fii nii, suñ déggantee téléphone dinaa la liggéeyal ba nga takk ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Takk ko nag, def ko soxna, ngeen jur njaboot ju barkeel. Waxuma kuy caaxaan wala kuy fo. Voilà.
Kon daal xeetu noob yooyu moom sëñ Saliou du ko defal kuy caaxaan.
Ci kàttanu déedéet. Man loolu duma ko defal kuy caaxaan, duma ko defal ku Yàlla bind. Koo xamante ni ne kuy caaxaan la nii. Duma ku déggu rek. Nit koo xamante ni ne nit ku wóor nga, ku déggu. Su fekkee dëggu nga te xam nga ne carrément kii kat su ma ko liggéeyee carrément dinaa ko def soxna te war naa mën a jur ak moom njaboot ju barkeel. Dama lay liggéeyal nga takk ko. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Tabarkàlla, jërëjëf Serigne Saliou Diouf Mara, borom Touba Tawfekh. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soog a dab ci jotaay bi, ñu ngi ci seen émission leeral ci Baol Média FM 88.5. Tey nag ñu ànd ak Serigne Saliou Diouf Mara, mu ngi leeral lu am solo, waaye tamit di joxe ay mbir yu am solo. Yaakaar naa dégg ngeen ko ci xeetu takk xale yeeg xeetu faru rab yeeg caaju ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen biir néegu sëy ak seeni soxna itam. Mu ngi noonu. Yow mi nga xam ne tamit da nga am jafe-jafe bëgg ko la ko saafaral wala mu jox la ci tegtal, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 jokkoo Serigne Saliou. Tabarkàlla, tey nee naa ko dafa ñëw sañse sañse bu doy waar. Balaat moom nee naa ko balaat bi moom xam naa bi ma ko fexe ba ko jox.
Leen de xamal naa la ko.
Waaw.
Sañse bii dey, ñi ma ko tuddee daa bari ca kër ga, ndax damaa génn ñëpp ñëpp ne ma dangaa sañse.
Soxna ya?
Soxna yi ñoom ñëpp a génnandoo ne ma si Sëñ Saliou dangaa sañse. Moo tax ma tuddee leen ko. Ñi ma ko tuddee daa bari de. Tuddee naa ko aaw ba.
Waaw.
Tuddee naa ko ñaareel ba.
Waaw.
Tuddee naa ko ñetteel ba.
Waaw.
Tuddee naa ko ñeenteel ba. Ah, nu may def? Ñëpp ñoo ma ne dañoo jékki-jékki ne ma dangaa sañse.
Nga jox ko, tuddee ko ñëpp.
Ah, macha Allah, ma ne leen macha Allah, tuddee naa leen ko.
Yéen a ko moom, ah.
Ah, waaw.
Bu nga noonu. Tabarkàlla. Serigne Saliou, gars yi bëri fi noonu li leen sonal mooy ubbite, ubbeeku.
Waaw.
Ñii dañoo tëjoo tëjoo mënuñoo am dara, luñ xëy yor ko daal mu yàqu. Léegi ñooñu moom am nañ saafara.
Waaw, xam nga maanaam tëju tëju daa bari ay façon. Am na ñoo xamante ni ne seeni mbir, ay rawaan, seeni rawaan ñoo tëju. Ñu war a génnee say sarax, seeni buntu ubbeeku. Am ñoo xamante ni ñoom si seen bopp dañoo tëju. Am ñoo xamante ni dañoo joggi loo xamante ni moo tëj seeni mbir. Ndax jamono bi kat dangay dox nii rek, waaye fu ne la gaa yi di sangatoo galaaj, fu ne la gaa yi di sànni galaaj it nag. Waaw, ndax ku baax kat dane woon, su ngeen demee ba jamono naqari dee leen ñaante ñaanlu. Looloo fi nekk, dañ cee toll. Te ku xeeb xar fa fuufa.
Xar fa fuufa ne la fuuf.
Mu ngoog, moo tax ñu nekk ci xar fa fuufa yi mënta ñàkk.
Kon daal faaw daal ki nga xam ne dafa tëju bu taxawee mënta dara ba dikko si Sëñ Saliou dana ko yel.
Waaw, Waaw, suñ ko xoolee ba pare, dañ koy daal di génnee sarax yi, daal di ko koy liggéeyal, ay buntoom ubbi ko.
xool ba pare wala.
Xanaa xamu ne dañ lay liggéeyal nga am alal.
Ah, loolu moom loolu neex na moom.
Ñun dañ lay liggéeyal nga am alal. Loolu nag su ma ko waxee, ñu bari bari am na ñoo xamante ne dañ koy gisee ne wala ñu gisee ne, waaye ni ma koy waxee mooy dañuy dugg ci sa rawaan, xool buntu wërsëg ya nga xamante ni ne moom moo fatu, ñu ubbi la ko, say buntu wërsëg taxaw. Soo doon jaay mantifrees, mantifrees bi booboo lay yóbbu Italie. Ñun dañ lay liggéeyal nga am alal. Dañuy dugg ci say rawaan, génne la say sarax, buntu ya nga xamante ni moo tëju woon ci say wërsëg, moom la naan kaccit ubbil la ko, say wërsëg taxaw. Su la neexee del jaay banaana. Banaana yooyu moo lay yóbbu Europe ki ñëw, moo lay def millionnaire. Man Sali, man maa la ko wax.
Tubaarkàlla, mu ngi noonu. Nee naa la ki ko man ak ki koy jéem, gars yi nee na du benn. Waaye ki làq tamit xuma nu ñu ko waxee noonu, am na war naan ki na fàng li na fàng kenn du ko jeex. Kon yow mi nga xam ne daal da ngaa toog te déglu wala ngay seetaan te bëgg ci leeral, gaawal ñëw ak moom ci 88 628 19 ba ñëw soo lay saafaraal. Gars yi bëri na ñi nga yàkkamte dugg ci géej géej gi caaju, waaye daamal dañoo yàkkamti. Buñ xaaroon dafa mel ne yëf yi mën naa gaaw sot te buñ njëkkoon.
Waaw, loolu ba diggaluma ko kenn. Maanaam di dugg ci géej ak wala ngay dox jëm Espagne ak wala ngay dugg oto ak yooyu yëpp daal, diggaluma ko ku Yàlla bind, duma ci ñaanal kenn. Waaw, man duma ci ñaanal kenn. Li ma bëgg mooy demal nga liggéey ba pare nag walbatiku dem ci sëriñ si nga xam ne xam nañ dara, ñu génne la seeni sarax, defal la say ubbeeku, nga say mbir dox, nga dem foo bëgg a dem dem.
Man daal li ma jaaxal mooy sëriñ Saliou danaa la sëriñ si xam dara. Kon Kon daal daa mel ne gars yi am na ñoo xam ne dañuy taxale rek.
Waaw, sëriñ si xam dara. Ibrahima, jamono bi daa xaw a doy waar, ñëpp si ay sëriñ lañ. Yow Ibrahima, jëlal sa téléphone nga dugg ci TikTok bi, li fi nekk ci sëriñ de daa xam ni mu toll. Am naa sax benn xarit boo xamante ni mu ngi Espagne, ndeysaan, maa ngi koy nuyu bu baax. Ndeysaan, def may faral di woone ma, man su ma bëggee reetaan damay jàpp sëriñu Sénégal yi. Nee na su ma bëggee ree donc reetaan ree kese. Maanaam comédien yi moom kenn seetaanatu leen, sëriñ si la ñuy seetaan. Waaw, maa def nii, maa def nii, borom jinne yi. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne daa toog plateau, ñu koy dàqale jinne ak ñu di ko fayal ay lampak. Ñii di dégg dafa am loo xamante ni ne maanaam sëriñ si ñoo ci war a jóge. Loolu day tax ñi nga xamante ni ñoo xam. Nee nañ mat bu tooy Mat bu tooy mooy fay bu wow. Waaye looloo am, mat bu tooy mooy fay bu wow. Waaye ñi nga xamante ni ñoo am xam-xam, dañuy maanaam ñi nga xamante ni xamuñu dara ñoo yàqal ñi xam. Parce que soo demee ci Samba mu dóor la, nax la. Nga dem ci Demba mu nax la, dóor la. Nga dem ci Paate mu nax la, dóor la. Waaye nan ngay gëmee Baye Sall ma toog ca télé ba di wax? Da nga yaakaar ne ñëpp a yem, te fekk ñëpp yemuñu de. Xam-xama nga fi mu nekkoon ba léegi. Sëriñ bi nga dem ci moom ne ko damaa bëgg nga defal ma nangam ak nangam, mu yëkkati alalam jox la, nga yëkkatiwaat bagaasam yëpp jox la, ne la demal nag, demal, soo gisee résultat fay ma. Kooku am na lu mu toogee, xam na dara. Su xamutoon dara danaan la soo ma fayee nangam, nga yëkkati sa alal jox ko, mu door laa jox sungufam wala mu door laa jox alxuraanam. Waaye ki nga xamante ni daa ñëw yëkkati bagaasam nii ne la am nga jël, mu ne la demal nag, soo gisee résultat ñëw fay ma, am na lu tax mu wax la ko. Toogu faa toog di yut. Li ma la wax nii daa leer. Waaye sëriñ su bëree bëri kenn xalaatu ko fee def, maanaam liggéeyal nit ki bàyyi mu dem. Déedéet, soo ma fayee nangam rek, 100 000, 200 000, 300 000, 400 000. Waaye génneel say sarax, soo demee génneel say sarax nangam ak nangam, ma defal la nangam ak nangam, soo gisee résultat fay ma. Ci jëmm ji nga koy déggee. Li ma la wax kay dara du ko dindi.
Ma ngoog, nee naa ko mi ngi noonu, Serigne Saliou Diouf Mara, da ngay ñëw ci moom mu defal la ba nga gis ko, soo koy jox la nga koy jox. Fekk da ngaa nekk à distance, da nga koy yónnee li nga koy yónnee ci jumtukaay yi nga xam ne ci la ñuy jaaree. Bu ko defee moom laa lay xoolal, génne la sarax yi, jox la li nga xam ne moom nga bëgg. Bu fekkee da ngaa ñëw ba ci këram rek, tata numéro 3 moo fay dem fa li nga xam ne rek mooy Tawfeex. Nee naa la boo duggee ci tata bi, toogal rek na nojju ba àgg, chauffeur ba fu wàccee ba fay otoom nga wàcc. Nee naa ko fii sa tata bi taxawee rek, jubalal tuuti, laajte ko Serigne Saliou Diouf Mara, incha Allah da nga ko gis mu jox la ay kii. Nee naa nag bu fekkee da ngaa bëgg ubbeeku, am na ci ay ndomba yu garaaw, am na ci tamit ay sunguf yu doy waar. Waaye Serigne Saliou, fi may ñëw mooy sunguf yi. Gars yi bëri léegi dañuy jëfandikoo sunguf te dañuy jékki-jékki jënd ko. Waa sunguf dañ koy jënd wala dañ koy?
Dangaa war a dem ba ca garab ga. Man damay dawal sama oto ba ci garab bi ci àll bi. Ma dem ba ci àll ba, am fa lu tollook 2 semaine wala semaine yoo xamante damay dem ci dëkk àll yi di wëri ay garab. Garab bu ne ak na nga koy nuyoo, garab bu ne ak na nga koy jëndee, garab bu ne ak na nga koy xasee. Waaye sëriñ si léegi moom marché Ocass la ñuy dem wala ca marché ba fa ñuy jaayee kaani yaak poobar ba ak soble ba ak fa ñuy jaayee sunguf ca, nga ramasse ca sunguf ca dem yóbbu.
Ah, ko gars yi kon sunguf war a nekk noonu.
Dangaa war a dem jëndi ko ci àll ba, xas ko. Garab am na garab yoo xamante ni da nga leen di nuyu. Garab goo xamante ni ne daa ami dëgg, naam ñas, moom nga koy nuyoo. Garab goo xamante ni ne daa lewet, amuti dëgg, naam lay. Loolu yëpp ay nuyoo la yoo xamante ne ci xeetu garab la. Ba pare wëlbatiku na nga koy nuyoo. Am na garab boo xamante ni soo ko nuyoo ba pare, balaa nga koo xas dangaa war a sumeeku. Am na garab boo xamante ni ne balaa nga koo xas dangaa war a jat. Am garab boo xamante ni balaa nga koo xas dangaa war a tàccu ba ñëpp dégg la. Loolu yëpp daa doon ay xas, ay façon xas yoo xamante ni moom la ñuy wuutee garab. Pour lan? Soo ko xasee jaare ko fi nga ko war a jaare, keneen ku ko sangu teg ko ci deram rek, la nga bëgg da nga koy am, parce que da nga koo jaar fi nga ko war a jaare. Bokkut ak ka dem fee xas ay bagaasam, ñëw peese, toog ci marché ba am di jaay, nga dem jënd ñëw toog di ko jox nit muy sangu. Fan lay amee résultat? Loo xamante jaar na fu ne, kooka da koy def, day dem rek xas ñëw indi.
Kon daal garab yi nga xam ne gaa yi ngi koy jënd moom, yooyu dañ jàpp ne yooyu moom kiiwut.
Nu muy kii?
Amati sarax daa ma leen dina am de, amati sarax.
Waaye luy loolu garabu ndimle, sunguf si ñuy wax ndimle rek.
Ndimle.
Soo koy xas, bu dee ci ñun la bokk, ndax xaw na kenn ku ne ak na ngay liggéeyee. Bu dee ci ñun la, soo àggee ba nuyu ko ba pare, yaa ngi naan lii coo lii coo lii na ma konte mbaa ngeen fekk ma fekkatuma mbuudoo maa doon jonkan lincing lancang bambori jëng.
Loolu xanaa moom yóbbu na xam ne ah.
Ah, mu ngi noonu. Kon nag am na yoo xamante ni nag wax dëgg Yàlla nag, ah, mu ngi noonu, dafa am loo xamante daal moom sëriñ si daal doy na waar, waaye nag Yàlla baax na.
Mais saraxu Saraxu ginaar gu xonq ko weex naat, gars yi bëgg nañ ko de, yéen sëriñ si li nga bëgg ngeen war ak.
Waaw, xam nga léegi sax moom sëriñ si daa mel ni ginaar yi moom ak naat yi moom xaw nañ leen a wàcc, ndax seen niveau daa yéeg. Sëriñ si nag li ci ëpp ay millions, sëriñ surtout nag sëriñu Ndakaaru yi moom daanaka li Yàlla xam doy na. Waaye sama waa ji nag bokku ci, Ibrahima, sama waa ji bokku ci de.
Kon daal gars yi nga xam ne dañuy laaj ay saraxu ginaar ak saraxu kii, dañu bëgg noos.
Waaw, doy na waar daal. Ñoom moom daanaka ginaar go am na benn paa boo xamante ne ndeysaan daa mu am benn client bu ko mosoon a seet si. Nee na mu ñaanal ko ba pare, walbatiku ne ko nag bu subaa da ngay saraxe juróomi ginaar yu xonq ak 4000. Waaw, soo da nga koy jënd nag, fanaanoo ko 5 heures du matin. Da nga dem ci taatu ci buntu jàkka ji. Da ngay dem ba ci buntu jàkka bi rek, maanaam suñu selmalee bay génn rek, paa bi njëkk a génn na nga ko ko jox. Waaw, léegi so ndaw si daal di dem jënd loolu, daal di dem ca jàkka ja.
Moom paa bi nga xamante ni moom sëriñ bi ku ko ñaanaloon moo njëkk ca jàkka ja. Bañ sëlmale it moo njëkk a génn.
Mu jox ko ko.
Mu jox ko ko. Te ko jox ba pare xoolaat niitaat ko xàmmee ko. Ne ko kii ma doon ñaanal, mu ne ko la ma la waxoon moo am. Sëriñ boo ko paa boo njëkk a dajel man nga dajel amatoo loo wax.
Kon kooku daal bëgg noonu gars yi, yaakaar naa loolu leer na. Serigne Saliou Diouf Mara borom Touba Tawfekh la ñu àndal si jotaay bi ci Baol Média FM. Yaakaar naa li ngeen nag lim leeral ci lu bëree bëri ci ay sarax ak i caaju, lu mën a am ak lu mën a xew, li ngay bëgg a liggéeylu balaa mën a sotti dëgg faaw mu amee sarax. Waaye sarax tamit ni nga koy génnee leer na, boo dikkee ba ci moom lam lay jox mi ngi leer. Waaye tamit su fekkee tamit da nga nekk en distance ba ko woo itam, foofu ngay jaaree ak moom incha allah. Bu ko defee nga doon yónnee ko la nga koy yónnee, mu xoolal la lam lay xoolal ci tàng-tàng, mu wax lam lay wax, génne ay kii. Du def nag, du defal nit nag nga koy fay daar daar, da lay defal ba nga gis ko soo koy jox li nga koy jox. Moo xam ay këyit la, moo xam tamit da nga am ak sa njaboot problème ak problème bu mu mën a doon incha allah. Bu fekkee da ngaa bëgg a tukki ka daaleka, bu fekkee da ngaa bëgg place. Waaye Serigne Saliou, dañuy ñëw ci jamono ji, xam naa am na actualité bu ñu war a mujjee, waaye bala ñoo kii dañoo ñëw ci, dañoo nekk ci jeexitalu at waaye jëm ci at. Baaxoo na noo gis saltige yi rek di def ay ñaan naan def leen nangam, def leen nangam, sarax yi gën ci sarax yi tey bu ko ñu defoon wala ñu waroon def ci réew mi pour mu gën a ñoŋ.
Boobu dama ne woon suñ demee dem ba émission bi jeex ma wax ko, ndax fii laa toogoon di waxoon ci, defe naa daaw génne woon naa fi ay sarax ba ay doomu aadama yu bari woo nañ ma.
Waaw.
Def ko. Jamono nag daa tollu foo xamante ne wax dara ñëpp def ko, jàpp defandoo ko. Yàlla sax def amu ko.
Amu ko, waaw.
Yàlla suñu borom sax de, ndax julli gi ñu sant am na ñoo xam ne dañu yendu ba ngoon jot duñ julli.
Julli, waaw.
Kon loolu Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo dogal ñu ciy génnee ay sarax si at mi nga xamante ni moo ci jëm. Lii nga xamante ni moom lañ ca gis doon na ca ngénneel goo xamante ni ne képp ku ko def, Yàlla suñu borom dina la musal ci at mooma, nga fasaale ci njaboot ga nga xamante ni moom la la Yàlla dénk. It fasaale ci mboolem doomu aadama yi, door a génnee sarax ba nga xamante ni moom laa la bëgg a wax fii ci at mii nga xamante ni moom la ñuy dugg. Set mburu.
Set mburu, juróom-ñaari mburu.
Juróom-ñaari mburu. Suukar si du doon suukar su mokk, bekk lay doon, paquet yi.
Paquet bekk, waaw.
Maanaam nga jëndaat ci set.
Set bekk, set paquet, set paquet bekk.
Yaa ngi dégg? Saabu yu bees nga jënd ci set. Galaas nga jënd ci set. Door koo saraxe fajar. Doo bay ba jant bi génn nga koy saraxe, fajar nga koy saraxe. Bés boo ko saraxe it baax na. Ci at mii nga xamante ni moom lañ ci jëm. Saabu yi dinañ la raxasal sa balaa. Galaas gi dina seddal guy ci li nga xamante ni moo jëm ci sa fitna. Mburu mi dina weex tàll ci li nga xamante ni moo jëm ci sa ngëneel. Lii bunt yi nga xamante ni moo gën ci at mi, gis nañ ko ci. Suukar si dina neex lool, at mi dina neex lool ba mel ni suukar.
Macha allah.
Lii gis nañ ko loo xamante ni ne dañ koo gis ci at mii nga xamante ni moom la ñuy dugg, na ko ñëpp saraxe. Na ko ñëpp saraxe, ku jot vidéo bi na nga ko saraxe ci at mi. Ñun nag at ba at dañuy gis loo xamante ni ne luy safaan lay doon ak loo xam ne lu baax la. Lu baax loolu nag dinañ ko fésal, safaan nga ñu jéem ca ba loola génn, ba dootul am, ba dootul dal kenn. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu at mi ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillah. Na ko ñëpp fekke, na ko ñëpp fekke waati nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ko ñaanal ñëpp.
Loolu am na solo, yaakaar naa loolu sarax bu am solo la. Kon képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg rek, mën nga ca cee jàppandi, nekk ca def ko tamit ci kàttanu suñu borom. Mu ngi noonu. Waaye sëñ Sall, dafa am buntu bu ñu fàtte muy bayre.
Waaw.
Bayre gaa yi bëgg nañ ko tool te mu am ñoom nag da leen sonal. Bayre moom ci yan xeetu bayre la sëñ Sall di liggéey ak tamit ku ko bëgg nu muy def?
Ibrahima, man neewoon naa la dama lay liggéeyal bayre. Waaye man bayre bu ànd ak muslaay lay def.
Ah, bayre ànd ak kaaraange.
Waaw, bayre bu ànd ak kaaraange moom lay def. Du ma defal kenn bayre boo xamante ni ne àndut ak kaaraange. Man sama bayre kaaraange lay àndal.
Ah, bayre kon da
Sama bayre ngay àgg laal ko, gis ca résultat ci lu gaaw. Su amul kaaraange du sotti. Gisoo place yi nga xamante ni moom la ñuy rang, Ibrahima, doo dem marché gis place boo xam ne dañ koo rang ba am ñoo xam ne ñoo nga ca biti di xaar ñi nekk ci biir.
Ñu koy génn, waaw.
Billaahi wallaahi, laar boo xamante ni moom laa lay defal moo koy def. Laar boobu bu ko gën a am doole ci wàllu bayre amul.
Ah, laar.
Fu ne fu ne dañ fay dégg, bu dee place la, bayre boo xamante ni ne njaay la, bu dee da ngay jaay, laar laa lay defal nga wekk ko ci place bi. Ak ba bi ngay tëj nit ñi dañ lay taxaw. Sooy tëj place bi pour nelewi, nit ñi dinañ la taxaw. Lii man maa la ko wax, bayre la boo xamante ni ne moo gën a taxaw ci bayre, bayre bu ànd ak muslaay, bayre bu ànd ak kaaraange lay def. Man du ma defal kenn bayre. Sama bayre daa am doole, doole boo xamante ni su àndut ak kaaraange du sotti. Fi ma la koy joxee ngay gisee résultat. Soo koy laal wis ko sa place, mbooloo mi ñëw, wallahi azim, amul xaar.
Tarkalla, mu ngi noonu. Loolu leer na. Bayre bu ànd ak kaaraange la lay defaral. Yow mi nga xam ne da ngaa yor place, Di bëgg a jaay, saa yoo xëyee di toog rek di xaar suñu borom dogal yi fi mu ñëw. Bu fekkee bëgg nga nag saafara am ci, incha Allah ñëwal ci Serigne Saliou Diouf. Waaye am na beneen bu gaa yi bu sonal nit ñi, muy càcc yi. Càcc gi dafa mel ni sonal doomu aadama yi lool lool lool. Loo ne ci rek xar yoo teg mu jaax, xar yoo teg gaa yi da ko copet yóbbu, loo teg gaa yi yóbbu ko. Ndax Serigne Saliou am na ci ay ñaan yu ci def pour.
Babacar, maanaam boobu noonu xam nga lu ban téere lañ ciy liggéey? Téere lay doon boo xamante ni ne boppu kàkkatar lañ koy sooxee. Téere boobu suñ la ko defalee, Babacar, soo ko installé, bu dee ci magasin la, bu dee ci kër la, bu dee ci gétt la, foo ko mën a installé, sàcc bu fa dugg, waxtu ba mu fa dugg, waxtu boobay dellusiwaat, mooy gën a yeex kàkkatar.
Loolu doy na waar de.
Fa nga koy fekk, su fa duggee 8 heures ci ngoon, 8 heures ca suba fa la koy fekk. 8 heures ba 8 heures, mu dugg fa 10 heures, 10 heures ca bëccëg dina la fa fekk. Mooy gën a yéex kàkkatar, te defe naa ne lu gën a yéex kàkkatar nag di nga fa yàgg. Bopp kàkkatar lañ koy sooxe. Kooku soo ñëwee, soo génnee sarax yi ma liggéeyee la ko, nga dem suul ko fa nga ko suul. Su la neexee soo koy essayé, yebalal sa doom. Su la neexee soo koy essayé, su ma la liggéeyalee ba pare, yebalal sa doom wala nga yebal sa soxna xool.
Ah, jërëjëf. Comme mi ngi noonu, garab sàcc nga noonu. Waaye tamit beneen bi nga xam ne ci la ñuy ñëwaat mooy tul. Gars yi tamit fan yi dañuy génn daje band yi, ñu dóor leen jaasi, dóor leen paaka. Waaw, tul Sëñ Saliou mi ngi ciy liggéey ay bagage.
Waaw, dañuy liggéey tul, dañ la koy liggéeyal. Waaye nag am na ñoo xamante ni du ma leen ko liggéeyal.
Ah.
Dafa am boo yoo xamante ni soo leen liggéeyalee tul, dañuy dem di ci fo. Man responsabilité lay defal tul. Am na boo yoo xamante ni nag sérieux nañ, su ma la xoolee xool sa comportement, mën naa laa defal tul. Waaye dafa am gone yoo xamante ni wonewu ak dem ci cant yi di jàmmook yéen yi moo leen tax ñuy def lu tul. Man du ma leen defal tul, du ma leen defal tul de, déedéet. Waaye koo xamante ni ne moom caaxaan taxu koo jóg, soo ñëwee ma defal la tul ba sa dër dërg dëgër këkk, ba kenn du mën ci yow tus. Paaka boo laal mu lemu, soo meree loo laal mu lemu. Tul am na fi, ndamal weñ am na fi. Waaye man damaa doon nit koo xamante ni damaa doxul ci daray caaxaan. Su ma leeree ne ma su ma la defalee tul nga dem di fo, du ma la ko defal.
Barkalla, mi ngi noonu. Mel na la sëñ Saliou la ñuy joxoon ci ay waxtu, mel na la mi ngi cete, mi ngi cete. Waaye am na loo xam ne moom duñ ko bàyyi ak tàll ci la. Fan yi dégg nañ ci benn rumeur bu doy waar. Loolu Dina Loolu la jot naa sax ci information ñu naan sëriñ si des fois ñoo koy def, mooy ku ci mel ne kooku takk maire bi.
Muy ban? Muy ban ci?
Xam naa nag léeg-léeg ñu ne ay sëriñ ñooy liggéey yooyu mel noonu, waaye xam nga loolu suñu Saliou loo gisee?
Daa takk meer?
Ab xale bu góor bu ndaw moo takk ab maire.
Loolu fu mu am?
Ah, Sénégal gi xanaa.
Ah waaw, xëy na ah da ko, waaye takk na ko rek ci farata.
Kii daal en tout cas ci juróom nangam am na 50 at ak nangam, kii am ay 20 at ak nangam.
Ëpp la, sore na de.
Sore na.
Waaye nag
Ah. Ah, nee na takk, nee na ndaw si nee na takk na ko ci farata ak sunna.
Su fekkee takk na ko, amul problème. Xam lan moo tax amul problème? Maanaam suñ la tegaloon meer bi ak gone gi, ne la mu takk ko, mu takk ko ñu sëy ñoom ñaar ci farata, mu takk ko ci farata, ak ñu tegal la ko fii nii ne ko ne la ñu mu bañ koo takk ñuy njaalo, loolu moo la ci gënal? Defe naa takk mooy gën. Moo tax ma ne la fekk takk na ko ci farata ak suuna rek, leneen la cay dese ay détails lay doon. Xëy na nag bu dee ci wàllu gàllankoor ca la nga xamante ni moom lañ xàmmee woon ci mag yi ni ñu jàngale woon, mooy gone warta séq ak mag. Lu mu gàtt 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 di ko mën na koo sut âge. Benn moo koy sut âge, moo koy suti biddiw, ba pare moo koy sutu ay rawaan. Lay gàllankoor ca ndaw ca gone ga lay gàllankoor, waaye du gàllankoor ci mag bi.
Ah, kon daal maanaam yëf yi mën naa amee problème ci xale bi.
Waaye ca xale ba lay amee problème.
Ndax si seen
Ndax mag yu njëkk sax dañ daan wax naan mag warta fanaanoo gone. Fanaan ci néeg laa wax de. Waxuma la fanaan ci biir lal ba ngeen di seeq dara.
Ngeen sëy, waaw.
Est-ce que comprendre? Mag yu njëkk yi dañ la daan tere na waroo fanaan ak xele. Ba dañ ko daan moytu, maanaam xele yi di fanaan fii, mag ñi di fanaan fii. Fekk mag ñi noonu lañ daan moytoo nag. Bon nag damaa yaakaar ne soo demee ba doon xele bo di sëy ak mag it, maanaam mag ji ki nga xamante ne mooy mag, moom amul problème. Waaye xele bi nag problème yuy am ci xele bi lay amee. Problème su ca naree am ca xele ba lay amee. Waaye takk ba moom jëmu takk ba dara nekku ca, ndax takk moo gën leneen. Te leneen su amoon it defe naa ne ñaawteef lay doon. Waaye fekk def nañ la nga xamante ne moom la lislaam wax, mooy takk ci farata ak suuna, def nañ ko, loola dara nekku ca. Gàllankoor bu ci am nag ca ndaw sal ca gone ga, ca xele ba lay amee. Ndax gone moom ci yoon warta tiim mag. Du yoon. Ndax tey jii nii comme ni ma ko waxee léegi rek, Mën naa doon ca aas ba, mën naa doon ca biddiw ya, mën naa doon ca rawaan ya. Loolu yëpp mag ji, mère bi moo koy ëppale gone gi. Kon nag suy fanaan ak moom, liy doon ngaañ ci gone gi lay doone, waaye du doon ci mère bi. Lii maa la ko wax, waaye fekk Yàlla suñu Borom dogal na nag def nañ ca farata ba moom. Farata moom farata.
Kon daal fi mu ne nii maanaam yow loolu doy na waar. Maanaam gars yi, Serigne Saliou Diouf Mara borom Touba Tawfekh daal dina dikk ci jotaay bi tey. Naa la mi ngi fii ci Baol Médias FM, indi fi nag ay mbir yu doy waar. Nee naa ko li xeetoo sunguf ak reen ak jat ak la ci aju, loo ci soxla incha Allah da koy def. Waaye dama ne la li gën a garaaw ba yéeme mooy da lay defal ba nga gis ko soog koy fay li nga koy fay.
Waaw, loolu la rek. Xam nga jamono bi moo fi toll. Barki démb rek damay wax ak sama benn xaritu sëriñ. Ndeysaan, maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi koy gis moom it mu ngi ñuy bàyyee xel di ñu seetaan. Muy seen Birane Ibrahima. Sama xarit la kooku, sama xarit la Ibrahima. Muy Birane Tine, dëkk foofa ca Tëngéej. Muy sama mbokku sëriñ di ñaan. Waaye nag li tax ma sopp ko mooy ragal Yàlla ba ak yor lu wër. Da lay liggéeyal ba nga teg ci sa ñaap. Maanaam ba da lay liggéeyal ba nga teg ci sa bët. Maanaam loo ko war a jox nga jox ko ko. Leneen loo xamante ni soo ko joxoon milliard sax ci ay sarax la koy def. Kooku mooy fanaanee toog ba bet set.
Ndeysaan.
Monsieur Ibrahima, maa ngi koy ziar bu baax. Man dama ne awma xaritu sëriñ. Waaye nag képp koo xamante ni ne da ngay jubal tey selal, tey liggéey te Yàlla rek tax, man sama xarit nga ci sëriñ. Man sama xarit nga, man noonu lay doxee, waaw.
Ok, tabarkàlla, ñi nga xam ne ñu ngi koy gis di ko bàyyi xel ci jotaay bi, buñ ko woo nañu xaar tuuti incha Allah, wala ñu dugg ci jotaay bi ci 88 628 19 05. Ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ci live Facebook bi, YouTube bi ak TikTok bi ak fu waay mën a nekk rek, nee naa la soo bëggee Serigne Saliou xoolal la wala boog astafurlah, maanaam mu jox la ay tegtal. Nee naa la nag li gën a garaaw mooy tey dafa ñëw ngir jeexitalu at mi, ngir dimbale jaamu Yàlla yi. Njawal gaaw nga woote ci 88 628 19 05 incha Allah. Bu ko defee yow boo dikkee rek, Serigne Saliou da nga wax sa feebar ak fu mu mën a doon ak noo koy sant rek, noo ko gisee, moo xam ci sa biir kër la yaag say soxna, wala ci sa biir néeg la yaag sa soxna, wala tamit da ngaa am kër bëgg ci ay ñaan, incha Allah boo jokkoo ak moom dina la jox ay tegtal nga mën kaa doxal. Serigne Saliou def ba gis soogay fay. Waaye Serigne Saliou, li gën a garaaw mooy këyit yi nga xam ne gars yi ñu ngi koy wuti ci àll ba. Dafa mel dégg naa gars yi naan sëriñ si léegi dañuy ñaan ci à distance. Serigne Saliou, ndax ki nekk Europe bëgg ay këyit ñëw Sénégal dañ ko ñaanal?
Waaw, xam nga maanaam loolu moom daa mel ni am na ñu bari ñoo xamante ni ne su ma doon lim ay tur, kon daanaka émission bi mën nañ koo wax may lim ay tur ñoo xamante ni ginnaaw Yàlla maa leen yóbbu Europe. Di limaat ay tur ñoo xamante ni ginnaaw Yàlla maa leen jëlee Europe ba ñëw Sénégal door maa fay.
Ci ay këyit.
Maam ci ay kayit, lijjanti ay kayit. Li nga xamante ni moo ci gën a doy waar mooy dama lay liggéeyal ba nga àgg, door maa fay. Loola bokkut ak kaay ma liggéeyal ay kayit nangam nga may fay. Xam nga sëriñ si dañu ne nangam nga may fay. Déedéet, ñëwal nga génne say sarax. Sarax ya ngay génnee ci yow la jëm. Su la neexee yow yaa koy génnee. Bu dee suukar la, nga dem jënd kilo suukar ca bitig ba. Bàyyi sal liggéeyal la nga tukki ci lu gaaw. Soo àggee dama lay may batma ba nga am liggéey. Xanaa xamoon ne du ma la liggéeyal nga tukki rek ma bàyyi la. Suñuy déggantee man ak yow, dama lay liggéeyal ba nga ami liggéey foofa. Am fa liggéey, door a liggéey, door maa fay. Ma door a jot résultat yi nga xamante ni moom laa defoon ci liggéey ba. Noonu laa bëggoon sëriñ siy doxee, waaye mënatu la nekk, ndax jamono bi daa toll foo xamante ne ni ñii ñaan ñoo ëpp ñii ñaanlu. Déggoo ma de, ñii ñaan.
Ñii ñaan ñëpp ci ñaan.
Ñii ñaan ñoo ëpp ñi nga xam ne ñoo amee jafe-jafe di ñaanlu. Kenn gëmatul kenn. Soo demee fi nga ne, xanaa xamoon ne sëriñu TikTok kenn gëmatu ko, bariitul ñi ko gëm.
Mais bëri na ci, bëri na gaa yoo xam ne ci tool yi liggéey de.
Xam lan moo tax ñu kenn gëmatul sëriñu TikTok yeeg sëriñ yi nga xamante dañuy génn ci wàllum image? Maanaam doomu aadama yi, sëriñ si nga xamante ñoo jëkkee jëkki dugg xëy a xëy doon ab sëriñ, ñoo ci raxu ba kenn gëmatul borom xam-xam. Waaye xam-xam a nga fi mu nekkoon ba léegi. Xam-xam mu ngi fi mu nekkoon ba léegi. Ña nga xamante ñoo ko doon def, suñu maam yi di ko teg ci yoon. Man mii sama maam dërëm la doon seete. Musta lekk àqu doomu aadama, musta lekk dërëmu doomu aadama. Da nga daan da la daan liggéeyal ba nga gis nga ñëw yëkkati kon lii man maa la ko jox. Man mii résultat jox nañ ma ci lu ne. Ci laa amee oto, ci laa amee teraanga bu mu am, résultat moo ma ko may. Liggéeyal nit ki ba mu ñëw ne ma la nga ma defaloon gis naa ci résultat, am sa xaalis a ngi nii. Barki seexal billaahi, lii moo fi am te noonu lay doxee. Kon nag sëriñ si nag daa tollu foo xamante nii ne kenn gëmatul kenn. Sëriñu TikTok kenn gëmatu ko. Baritul. Pourtant am na sëriñ soo xamante ñoo ngi ci biir TikTok bi, li ñuy wax lu leer la. Waaye am na ñoo xamante la ñuy wax ca télé ba, soo demee fekk leen ak nañuy doxee bokkewul. Émission tey bi nag dinaa la wax leen. Képp koo xamante ni yaa ngi dégg télé bi, yaa ngi ci rajo bi. Émission tey bi nii, ku dugg ci rajo ci rajo bi tey, ku ci dugg wax ma say jafe-jafe, jarul ngay dem ci sëriñ, dama lay wax la ngay def ba loola saafaru. Fii ci tàng-tàng fii, képp ku may dégg, problème boo am, Jox ma sa tur, wax ma la nga xamante ni ne mooy say jafe-jafe, ma wax la ko ci daar daar. Soo agee nga defal ko sa bopp, jaratul ngay dem cib sëriñ.
Ma ngoog. Ah, loolu bonus la, dinaa ko, loolu promo la. Dinaa yow mi nga xam ne da ngaa toog sa kër am ay jafe-jafe, moo xam ngay nekk soxna si wala ngay góor gi wala ngay nekk maam wala maam bu góor wala maam bu jigéen, nu mu ci mën a doon daal, wool Serigne Saliou Diouf direct ci rajo bi, mu lay jox loolu. Nee naa la 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, wala nga jaar ci 88 628 81 08. Da nga jokkoo Serigne Saliou Diouf Mara direct ci rajo bi, wax ko sa jafe-jafe bi nga am, incha Allah mu jox la ay saafara nga dem defi ko. Du jar ngay ñëw léegi, du jar ngay ñëw ci moom, du jar ngay ñëw ci beneen sëriñ. Da lay jox tegtale nga dem jëndi ko, ñu def ko, incha Allah lépp daal di saafaru. Yow mi nga xam ne da nga am sa kër bëgg koo tabax te mu nekk ci jafe-jafe, loo fa def mu yàqu, wala nga am ay mbir loo ca def mu yàqu, jokkoo ak moom mu jox la ay tegtal, incha Allah nga daa ko def. Serigne Saliou, dégg naa gars yi naan borom junne yi, borom junne yi. Serigne Saliou dafa mel nee na amatu junne, waaye ànd na ak ay junne. Loolu nu mën a nekkee ak gars yi xam ne am na junne?
Xam nga boromi jinne, li coow liy bari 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 yëpp, li ngay dégg sëriñ si ñuy xal-xali ci télé yeeg lu ne ñu dugg ca naan damaa defoon nii, damaa defoon nee. Ibrahima, ba nga doonee di def ay émission, ba nga doonee Ibrahima ak léegi di def émission di dalal sëriñ si, mosoo gis sëriñ buy ñëw ci télé bi indaale jinne womat ko. Mos nga koo gis?
Doy na waar.
Womat ab jinne, jinne ñu nga womat ko, ñëw ne ko jinne baa ngi nii, maa ko moom. Borom jinne yi nag, yow yaa leen moom, defe naa ne borom jinne yi, xam nga yow yaa leen moom.
Waaw, waaw.
Léegi nag borom jinne yi daa mel, xam nga lan la war a tekkantal bi, xam lan la war a doon? Borom xar ya nga xamante ni moom nga moom sa kër ga. Sëriñ boo ne woon bu dee am nga xar indaale ko, subaak jàmm mu yeewi xar indaale ko. Ndax xam na ne xar mën nañ koo teg, sëf ci oto léegi indi ko. Léegi nag xar yeeg jinne yi, bu dee yow yaa moom jinne yi, yaa moom say xar. Léegi nag lan moo tax yow yaay moom jinne yi nag am ci ñaar ba ci ñett te moo doo ko wone? Bu dee am ngay jinne, indaale ko.
Mais gars yi ñu ngi ci télé kat ak TikTok bi di génne ay junne.
May borom jinne, jinne yee am problème di.
Mais gars yi ngi faj junne yi.
Amu ci kenn koo xamante ni ne dina taxaw wone jinne, fajuñu benn jinne.
Ah, gars yi daan rab ak yooyu.
Ah waaw, ñuy daanu rab. Mos ngaa gis koo xamante ne ci sa kër nga jóge, bu dee jigéen la, nga dem defaru ba jekk, sol sa baa wala nga sol sa jiin, ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi daal di ñëw teg caméra yi teg, ñu ne 1 2 3, nga commencé di action, ñu commencé di daanu.
Kon da nga jàpp ne ñooñu junne?
Loolu du ay jinne de.
Kon lu doon?
Jinne ki mu jàpp mooy ka nga xamante ne moo nga ca kër ga. Yaa ngi dégg, jinne ya jàpp ko fa. Mu ami rab, solu rab, borom ki nga xamante ni mooy borom xam-xam bi war a faj ji ki jinne gi jàpp. Fa mu koy fajee caméra du fa jege. Nañ waxante dëgg. Caméra du fa faj, faj ko. Fa nga koy fajee caméra du fa jege. Doo tal sax caméra. Borom jinne yi ñuy wax ni naan ay borom jinne, borom jinne. Ay sóob doo nga fi nekk. Ku fi yor jinne wone ko. Man de awma jinne. Damaa langa ki jinne yoo xamante ne dama leen di génneel ay sarax, ñu may génneel résultat. Waaye moomu ma leen.
Mais gars yi léegi dem nañ ba sax parce bi sax ne boo demee ay yeew lañ lay wan ak ay ne la mooy junne yi de.
Loolu yëpp ay, ma ne Ibrahima, loolu yëpp ay caaxaan la. Loolu yëpp soo yoree yeew. Maanaam yeew xam lan la demee. Mu ngi mel ni nga dem fee ne wutab tan di ko yar. Yeew ba da nga koy jox muy naan di ko xont. Ban sens la am? Amul benn sens.
Est-ce que rek moo yor bagage yi mooy junne?
Jaan ja, gis nga soo demoon feeneer ca àll ba rëbb fa jaan. Di nga gis jaan nga rëbb ko, dugal ko ci kaaf, di ko jox ndox, di ko jox muy naan, di ko toppatoo, di ko xont, wutal ko kaaf, teg ko feene. Waaye dim la ñu koy yar gaynde kay, waxuma ay demal parkaan. Parkaan soo fa demee gaynde yaa nga fa, ay nit a leen di yar. Léegi nag gaynde ka kay yar ak kay yar jaan nag, xoolal ma ñaar yooyu.
Kon daal da nga jàpp ne gars yi indi jaan yeeg ñi indi
Waaye soo nekkee fii wekkoo, waa léegi soo wekkoo ab jaan, jaan nga wekkoo ko noonu. Naan maay borom jaan yi, maay borom jaan, wala maay diw, ndax jaan bi nga wekkoo. Léegi ka jóge parkaan ne la maa yar 60 gaynde yoo xam ne maa leen di xont, loo nu muy demee?
Mais yéen sëriñ si, yéen sëriñ si, yéen wax ne bu la neexee, am ñoo xam ne nee nañ bu neexee lu ñu wax Yàlla mu daa ko def léegi léegi daar daar.
Loola moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wax Yàlla léegi léegi mu def ko léegi léegi. Man mu, alhamdulilah.
Mais Est-ce que kon yéen sëriñ si yéen a kii lool?
ta ñàkk a mën. Déggoo li ma la. Man de wax di ci Yàlla, jaamu Yàlla laa xam man. Sellal, ragal Yàlla, di jub, di jubbanti. Ku xamul nga xamal ko, ku mënul nga mënal ko. Dimbale nit ki te Yàlla rek tax, bañ koo wone ci télé, bañ koo won naan maay defal diw nangam. Am na sëriñ yu bari yoo xamante ni dañuy faj nit ki sax, walbati ko këpp ko caméra naan ko nee ko maa ko faj.
Maanaam témoignage daal.
Jaru ko. Témoignage Yàlla suñu borom moo doy témoignage, jar mote na ko sëkk, Yàlla doy na témoignage te mote na ko sëkk nag. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Mi ngi noonu, jërëjëf Serigne Saliou Diouf Mara, borom Touba Tawfekh. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi soogee dàpp, ñu ngi ci seen jotaay bi di leeral ci rajo Baol Média FM 88.5. Ibrahima Khalil jàkkaarloog Serigne Saliou Diouf Mara, borom Touba Tawfekh. Nee naa la yow bi nga xam ne bëgg nga faa dem, nee naa la duggal tata, ban tata la sax?
Numéro 3 bi.
Numéro 3 ngay dugg, nee naa ko ne ko Tawfekh rek. Sooy doxee daal, yow daal duggal ci tata bi toog, bu chauffeur bi toogee ba tal toggee tànkam wàcc dem ci baar ma rek, xamal ne foofu la yem.
Wàccal jubal rek incha Allah dem ko Serigne Saliou Diouf, wala nga woote ci rajo bi léegi bu la neexee, jafe-jafe yi nga am ci sa biir kër nga daan koy jox mu daal la koy saafaraal. 88 628 19 05. Serigne Saliou Diouf, yan xeetu liggéey ci lay liggéey, soit ñi nga xam ne moom lay saafara, ay sunguf la wala ay reen la wala lan la? Gaa yi nga xam ne ñu ngi commentaire ci YouTube bi.
Ñi may woo nee leen damaa nekk ci émission bi rek, ci kanam tuuti rek après nga woo
Waaw, xam naa dañu ko gis ci live TikTok bi ak yooyu, waaye bu ñu bëggee saafara rek mën nañu jaar ci 88 628 19 05.
Waaw, Baye Bara.
Waaw, ok, tabaarkàlla.
Ndeysaan, ndeysaan, Baye Bara nee na daa bëgg a participer ci kii bi. Te ndeysaan moom, ndeysaan, ndeysaan, Baye Bara boobu ba léegi maa gis ngay dugg, ndeysaan, jërëjëf. Ndeysaan, déggal lii rek.
Waaw, xam naa dinañ ko kii incha Allah, dinaa ko fexe xool gars yi jox ma ko léegi ci kanam incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Bara, jërëjëf, jërëjëf. Mën a woote. Jërëjëf, jërëjëf Baye Bara, jërëjëf, bég nañ lool ci témoignage bi. Jërëjëf ba jërëjëf. Ndeysaan, akasa, akasa, jërëjëf Baye Bara. Ndeysaan, ndeysaan, akasa, dëgg la yaaram, dëgg la. Jërë de waaw, bu gën a àggale, jërëjëf. Jërëjëf Baye Bara, jërëjëf, bég nañ lool suñ taarkala.
Macha Allah. Jërëjëf, jaajëfal nañ ko ci baax baax mbokk moom, xam naa daa insisté lu bëri.
Daa insisté, waaw, loolu tax ma dugal ko.
Ñu ngi jégalu mbokk yi, tabarkalla, ñu ngi jégalu waa rédaction bi, ñu ngi leen di tuubal loolu. Nee naa ko dafa insisté lu yàgg. Xam naa seetaan gi ñu ko seetaan ci YouTube bi moo waral li mel. Waaye nee naa ko ba ma jàppee moo demee noonu. Këru ñëpp la. Ko defee nga xam ne da ngaa toog te bëgg a jot àgg ci jotaay, mën nga jaar ci 88 628 19 05. 88 628 19 05, boo jaaree foofu incha Allah Serigne Saliou Diouf dana la jox ay tegtal ci liggéey bi. Ni mu ko waxee noonu la demee. Saa soo dikkee da lay defal li nga bëgg. Boo gisee ay résultat ci la ko da bëggoon, incha Allah sunu borom dina la kàttanal nga yëkkati la nga yëkkati jox ko. Sosu la dara nag, waaye ñaa la ko ñëwal wax li nga bëgg, indi sa dërëm mu seetal la. Bu fekkee da ngaa ñëw ba këram, bu fekkee ne da ngaa nekk sa kër jamono jii nga am ay jafe-jafe, woo ko ci téléphone bi ci 88 628 19 05, ne ko lii ak lii mooy sama problème, lii ak lii laa bëgg, mu jox la tegtal nga dem defi ko, incha Allah suñu borom saafara li mel. Bu fekkee tamit da nga am jafe-jafe ci sa biir kër ak sa njaboot ak jubóole bëgg ci am, incha Allah da ci def lu yéeme. Bu fekkee tamit da ngaa ne ci yoon bëgg a tukki, bëgg a xam ba xam yoon yi baax naam baaxut, incha Allah Serigne Sall da ci def ay kem ay ndimbal, ay jàppandal lu jéggi dayoo. Tabarkàlla, ñi ngi woon ci junne ci aju ak xeetu jaan yeeg xeetu yeew yi. Gars yi daal, gars yi moom nee nañ yeew yi moom sa waay moom nee nañ yeew yi kiiwul. Waaw, léegi Serigne Sall, xeetu mpañ mi ay sunguf la yor wala ay reen wala ay
Waaw, ñun nag ku ne xam na ne ay séeréer lañ.
Séeréer, waaw.
Ñun moom, man moom séeréer laa.
Waaw.
Yàlla suñu borom daa dogal nag am loo xamante ne ndono la ci man. Am loo xamante dama koo tarbiyew ba dugg ba dugg sama bopp. Muy diggante reen ak sunguf. Man reen ak sunguf, faj bu ñuul. Man loolu lay liggéey. Ci liggéey bu ñuul la ñuy liggéey, mooy reen ak sunguf. Waaye ca kaw ca nañ koy liggéey it nag, mooy maanaam liggéeyal la ba nga gis résultat. Nga door a yëkkati sa alal loo ñu jox addiya, alhamdulilah. Waaye la ñu gën a amal importance mooy liggéeyal la ba nga ne alhamdulilah.
Daal maanaam fekk gisoo daal, yow daal fekk gisoo
Do du ñu def lu bon, te ku ñu def lu bon soo ñëwee ñu dindi ko.
Maanaam doo liggéey nit daal.
Est-ce que xam nga ne man maa doon sëriñ boo xam ne du ma liggéey nit ci lu bon, du ma liggéeyee nit, du ma féewale nit, du ma dugg ci nit. Waaye ku ñu liggéey lu bon soo ñëwee ma dindi ko. Du ma def lu bon waaye damay dindi lu bon. Dégg nga wax ji de. Du ma def nit lu bon waaye damay dindil nit lu bon. Ak ku mën ci doon nag, loxoo ko def, loxoo koy dindi. 100 francs ba ngay def fay ca sëriñ, 200 ba koy dindee nga ca wetam.
Kon daal maanaam ki nga xam ne dañu koo liggéey ba liggéey bi jàpp ko, mënut a dem, mënut a liggéey, mënut a dem fenn, mu ngi ci këram, baa mu liggéey ko ba xelam yàqu, bu dikkee ci yow nga daa ko jàppale dindi ko.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ak nu mu gën a gaawee.
Te kooku du laaj ak fayu de.
Déedéet, déedéet.
Dafa mel ne fan yii dafa mel ne maa ngi doon dégg benn rimo Sëñ Saliou am na ko xam ne ni dafa amoon jafe-jafe, mu ñëw ci Serigne Saliou, mu daa ko ci génne de.
Bari na. Bari na, waaye nag ñun moom dañu dul taxaw naan ñun ñoo defal diw nangam wala diw ma fa nangamoon nangam man maa ko defal, déedéet. Ñun duñ faj nit ki naan ko ñun diw maa ko faj, déedéet. Ndax ba muy ñëw ci ñun taxawul ci rajo bi naa maa ngi dem ci saal.
Ba ma ko fajit, war naa ko mën a faj ba mu ñibbi te du ma toog naan maa fajoon diw. Sëriñ bu toog naan maa fajoon diw, jarul nga koy wax. Soo defalee nit lu baax, mooy publicité bi la war a jàllal ci kanam. Soo defalee nit leneen lu bon it, comme noonu rek, noonu rek lay demee.
Jafe-jafe bi gaa yi nekk jamono ji mooy jafe-jafe kër. Kaaraange kër, Serigne Saliou ndax da ciy yëngu ay kaaraange kër ak ay caaju kaaraange doomu aadama rek mën nañ ne, ndax nee naa ko lii kër gi mooy nit ki, ndax Serigne Saliou mi ngi liggéey ci kaaraange yooyu.
Xam nga kër dañ ko war a samp.
Moom kër de.
Waaw, kër dañ ko war a samp ndax lépp ci kër la jëm si. Waaw, ak lu mu mën ci doon moom, muslaayu kër daa am. Muslaayu kër.
Da ngaa dindi kas ki fekk dina déranger.
Non, non, amul solo. Xam nga rek lii day xaw a kii, xaw a booyee. Waaw, te man daanaka ab Baay Faal moom day bëgg di def yëfu Baay Faal.
Waaw.
Waaw, xam nga kër, maanaam dañ ko war a samp. May ko kaaraange. May ko muslaay boo xamante ni ne dina ko ñag ci kanam, ñag ci ginnaaw, ba njaboot giy dugg ak njaboot biy génn ak ñeneen ñi nga xamante ñooy dugg ci kër gi ak ñuy génn. Xanaa xamu ne am na nit ñoo xamante ni suñ duggee ci kër, gàllaaj boo fa defoon ñu toj ko. Am ci ay nitam.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni nii suñ duggee ci kër, salaamaaleykum, joggi fa seeni tànk, gàllaaj boo fa mosaana suul toj nañ ko. Mun nañ koo xam, mun nañ koo bañ a xam. Fa am na loo xamante ni soo ko suulee sa kër, faru rab dafa dugg, ngelaw seytaan yi du fa dugg, seen waa kër njaboot ga duñ féewaloo, ñëpp ay ànd. Am na loo xamante ni soo ko defee ci biir kër, njaboot ga ci boppam ñooy suudewu, kenn du bëgg a dem bàyyi sa morom. Day dem ba ci soxna yi nga xamante ni ñoom ngay denc. Problème yii di am nii ci soxna yi, ñaari soxna wala ñetti soxna di ami problème ci biir kër yi, borom kër yi mënatuñoo seen problème, ñi am problème. Loolu da koy indi. Te tey jii nii soo ko defee, ki waa kër ga ñëpp ay ànd booloo doon benn say. Ibrahima, kër yi dañu am problème.
Dëgg la.
Jamono yi sëy yi ci boppam moo métti, muy ci góor ñi, muy ci jigéen ñi. Am na jigéen ñoo xamante ni ne ñoo ngi ci seen néegu sëy. Sëy ba neexatut. Te pourtant nag neexoon na neex boo xamante ni ne seen borom, jigéen gi day dem a dem ba borom këram du def dara te tàgguwu ko. Du lu mu bëgg a def ñëw ne ko lii laa bëgg a def, lu mu am defal ko. Waaye daa jékki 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 bàyyi loola lépp, mënatul am ci moom fukki dërëm. Soxnaam su ko laajatee dara mu ne yoruma. Di ko koñe guddi ak bëccëg. Commencé nag di dikkee ko beneen sens. Jigéen googu Yàlla suñu borom su ko dimbalee mu ànd ak dal, alhamdulilah, su àndut ak dal tas sëyam. Parce que lam doon am ci moom amatu ko ci moom. Mën na am koo xamante ni ne ba bañ koy ngoro booba la koy bañ, moo dox seen diggante féewale leen. Am na ñoo sëy yu bari yoo xamante ni ne faru rab da koy dindi, am ñoo xamante ni liggéey moo leen dindi, déddale leen ba ñu féewaloo te duñ ko xam.
Ah, xam naa dañ ñëw ci wàllu woowu, ci faru rab. Dafa mel ne sonal na doomu aadama yu bëri. Daa mel ne day dal góor, day dal jigéen de, ak tamit bu dikkee ci góor gi ak bu dikkee ci jigéen gi, nan la ko Serigne Saliou Diouf di dindee wala faa mu ñëw ba ci këram?
Xam nga bu dee faru rab la, dañuy woo, ñu xoolal la ko. Suñ la xoolalee ne la say sarax nangam la. Soo sarax yooyu noonu su la neexee sooy ñëw indaale ko. Soo ko indaalee ñu dindi la sarax ba pare dindi la faru rab bi. Mu deñ ci même jour fa nga taxaw xaar. Du question ne dañ lay jox sunguf naan la suba àllarba alxames ajuma nga delsiwaat. Déedéet. Faru rab bi la ñuy wàcce, dindil la ko ba mu set wécc, nga oyof toy, ñu door laa jox say bagage, nga faru rab bi denc yow. Soo àggee ca kër ga, bu dee moo doon dox sa digganteeg sa borom kër, soo àggee nii ngeen di def benn.
Booloo.
Dootu leen tàggoo ci benn kër, dootu leen amati benn problème.
Faru rab dafa mel ne dana tere ñi am borom kër.
Mooy tax doo am borom kër benn. Su ko neexee bàyyi la nga am borom kër ba nga sëyi, mu door a dox sa digganteeg sa borom kër. Su ko neexee dox sa digganteeg sa borom kër, doo am ak moom bant. Du ngeen am problème de. Waaye bant moom la lay baaree. Du ngeen am doom. Su ko neexee mu ngeen di am doom, waaye ci biir am doom boobu noonu, xeex ak xuloo ŋaayoo guddi ak bëccëg, xeex xuloo ŋaay di wax, di wax, di waxante lu ne. Ñu leen di atte guddi ak bëccëg, waaye te du ngeen féewaloo nag, sëy bi du tas. Faru rab moo koy def.
Te bu dikkee lu ko am, bu dikkee ci Serigne Saliou.
Saa yu ñëwee ñu dindil la faru rab ba ba mu set wécc. Ñun dañuy dindi faru rab ba mu deñ. Ça dépend ci sarax ya nga xamante ne moo jëm ci say rawaan. Ndax nit ku ne, Baye Sall daa ami rawaan. Ibrahima daa ami rawaan. Léegi rawaani Baye Sall ak rawaani Ibrahima, kenn ku ne ak say rawaan la muy laaj. Ñu génne la ko. Bu dee suukar la, ñu jënd la suukar. Bu dee mbiskit la, ñu jënd la mbiskit. Ak lu mu mën ci doon, lu la rawaan ya laaj rek, ñu génne la ko, ne la demal nag. Waaye la nga war a jox Baye Sall moom, da ngay bàyyi ba gis résultat door ko koo jox.
Aha.
Tarkalla, mi ngi noonu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi soog a dab ci jotaay bi ci seen émission bi di leeral ci Baol Média FM 88.5, Serigne Saliou Diouf Mara borom Touba Tawfekh la ñu àndal tey muy leeral, waaye tamit indil mbokk yi nga xam ne ñi ngi nekk ci ay jafe-jafe ak i tolof tolof, moo xam muy góor baa muy jigéen, di mag baa muy ndaw, tolof tolof boo mën a am, incha allah nee na ma boo jokkoo ak moom ci 88 628 19 05, incha allah dina la ci jox ay tegtal ak i saafara nga dem defi ko, suñu borom saafara li li mel. Comme mi ngi noonu, 88 la 628 19 05, foofu ngay jaar jokkoo ak moom, wax ko sa tur, wax ko li nga bëgg ak li nga bëgg, li nga soxla rek, incha allah mu daal la koy defal. Waaye Sëñ Saliou, bëgg naa bala ñu ñëwaat benn laaj nga dimbale jàmm bi nga xam ne tabax na këram wala boog mool na ay moolam wala boog balaa mool am lu mu fa def. Loolu tamit benn bonus la bëgg rek nga may ko gars yi nga xam ne ñu ngi diglu nii léegi léegi, benn saafara rek boo xam ne nii du koy def ci mën a jàll ci
Xanaa xamoo ne Ibrahima, su fekkee da ngaa jënd kër, su fekkee da ngaa jënd kër, dafa goo fa dara, commencé muul. Première maa ba sooy muul, da ngay dem ba ca cin la nga xamante ni moom la ñuy toggee añ. Nga wut beneen bool. Képp ku koy dégg nag na nga ko bàyyi xel bu baax. Nga wut bool, jël cin li, sotti ci ndox, raxas biir bi. Ndox moomu nga raxasee nga ber ko sotti ko fële. Jëlaat cin li, raxas fi taatu cin li, fi cin li, fi suuf lu ñuul li fi muy tege.
Waaw waaw.
Nga raxas loola. Boole ñaari ndox yooyu dem sotti ko ca gasoil ba ñuy muule. Wallahi azim, bés ba nga koy def balaa dellusiwaat nga yokk ba nga naan déedéet.
Maanaam ci loo xamante ni kenn taal ci li ñu taal añ ngay dem raxas.
Cin gi ñuy taal añ.
Ngay raxas bi biir. Ci
Na doon bi ñuy toggee añ nag.
Waaw.
Waxuma cin goo xamante ni toggatut, boo xamante ni day togg chaque jour. Raxasal biir bi, sotti ko fee. Raxasaat taat bi, sottiwaat fee. Boole ñaari ndox yooyu. Dem ba ca gasoil ba fa muuleer ya di muule ca biir kër ga. Nga sotti ko ca gasoil ba ñu muulaale ko. Incha allah bés ba nga ko defee balaa dellusiwaat ay tonnes yu bari wàcc fa, man Sali maa la ko wax.
Mu ngi noonu. Yeneen i bagage nag mi ngi fi yeneen.
Waaw.
Waaw, yeneen i bagage fi gën a garaaw yooyu nag, boobu moom bonus la rek bu ñu leen doon compal ci affaire yi. Demal nga jël sa cin ba ñuy toggee tout le temps, xoola nag cin li nga xam ne dañ naan toggutu toggutut, nga bëgg a cin, nga bëgg a tabax wala boog nga commencé tabax wala nga commencé móol, demal nga raxas ci la ca biir, sotti ko ne, raxas suuf gi sotti ne, boole ñaari ndox yi tam sotti ko ca fa ñuy gazé, boo ko daal di jox moloor bu di móol ak moom tabarkàlla. Yeneen nee naa la ay xéewal dana ci topp, waaye nag yeneen i bagage a ngi fi. Jokkoo ak moom ci 88 628 19 05, ci kaw wala ci suuf, fu la ci soob war ba jaañ fay, boo ko defee ñaa la ci jël incha allah. Waaye si daal dafa am lu garaaw loo xam ni ñu ngi koy gaa yi ñu koy def, mooy jigéen ñi nga xam ne bëgg nañoo am doom te mënuñoo am doom, bëri na ci loolu nag. Léeg-léeg day nekk ci góor wala ci jigéen, wala ci jigéen rek lay nekk. Gaa yi ñu ngi koy laaj de, ñu ngi naan waaw, yëf yi moom ci góor ñi la wala ci jigéen ñi lay doon?
Xam nga dafa am ñoo xamante ni ne faru rab moo leen di téye. Am ñoo xamante ni ne déddale moo leen di téye.
Ah, ok.
Waaye ñaar yii nii am na ñoo xamante ni nag mënuñoo am doom. Mu xanaa xam ne faru rab mën naa nekk ci ku góor ki, mën naa nekk ku jigéen ki.
Moom faru rab de.
Faru rab mën naa nekk ci ku góor. Soxna si nekk fi 2 at mënta am doom. Ñu yaakaar ne ci jigéen gi la, fekk ci ku góor ki la. Faru rab day dox sa digganteeg sa jigéen. Faru rab mën naa dugg ci góor téye la ba doo am ak sa soxna doom. Loolu day am. Waaye nag su ko defee nag suñ ko xoolee ci seetub dërëm dañ la koy déndal ba mu set wécc. Loolu day am. Parce que day jaxase lu baree bari. Day jaxase li sa digganteeg sa borom kër, bu dee ku góor ki, bu dee ku jigéen ki day jaxas, da lay bu dee ku góor ki day jaxase, da lay jaxase ak sa soxna. Loolu ba tey day am. Waaye faru rab moom dañ la koy dindil ba mu set wicc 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 wicc.
Sëñ Saliou, noo gisee, xam naa actualité bi, noo gisee Sénégal ak réew mi ak sunu njiit yu bees yi, noo gisee seen liggéey ak yan conseil ngay jox gars yi?
Ah.
Sama mbokkum séeréer da ko yor, suñu Alaaji Sëriñ du Bassirou Diomaye Faye.
Diomaye de.
Sama mbokkum séeréer la de.
Déggal ma ne Diomaye de, in way santan rek, in way santa rek to te ɓaato góorgóorlu rek. Yaam Diomaye moom a leyo Diomaye o ref Sonko, Sonko e Diomaye. Gona a demo'ooranga nene gon Diomaye moom oxu andoona yee a gena Ndiaganiao rek a begay no ten no calelum. Ben Diomaye a yarway, ben Diomaye a jegay respect, ben Diomaye a jegay o yeg no kiin. Waaw, kon in way santa Diomaye.
Li nga wax laa bëgg a firi. Diomaye ko yaroon la. Diomaye ko am respect la. Diomaye ko amu yëg la ci doomu aadama.
Dëgg la.
Loolu firi naa ko moom.
Loolu moom xam nga ne am na moom, ndax respect yaru moom daanaka su may bonal kenn mënu koo làkk. Waaye nag li ci gën a am solo mooy ñi nga xamante ni ñooy seen, mooy suñu président yi. Nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sénégalais yi deseetuñ leen dara.
Dëgg la.
Deseetuñ leen dara.
Mais gars yi nee na Diomaye Faye à tout moment mën naa war Ousmane Sonko.
Ah, loola moom ca kanam la, te kenn xamul la Yàlla suñu borom di dogal. Ñiy wax nag seeni xalaat la ñuy wax rek, waaye kenn xamul li nekk ci seeni xol. Ñun yaakaar lañ am ci ñoom. Ñii di wax ñëpp Gis nga tey jii nii ba ñi nga xamante ne ñoo bokk ak Ousmane Sonko ndey ak baay, yaakaar lañ am ci Ousmane Sonko. Waaye la nekk ci xolu Ousmane Sonko, mu fanaanoo ko biig, moom rek a ko xam ak Yàlla.
Dëgg la.
Waaye nag li ñuy ñaan ñun, yaakaar bi ñu am ci ñoom, yal na leen Yàlla suñu borom dimbale yaakaar googu bañ a tas, ndax dañoo deseetuñ leen dara. Fi mu ne nii may wax yow ni Ousmane Sonko su génnoon laajaat quartier ba mu nekk sax, ñu joxaat ko ko. Lu mu laaj ñu jox ko. Suñu laajoon suñu bakkan yi, suñ ko joxut it, am ñoo xamante dina nangu nañoo yëkkati seen bakkan jox ko ko. Kon nag loolu su amee, dañ leen di ñaanal ñoom, dañ leen di ñaanal yenn yu nga xam ne moom la leen ci sénégalais yéen. Yal na leen Yàlla suñu borom dimbale leen ba yenn ba oyof ci ñoom. Ñu doxalee sénégalais yi niñ ko bëgg a doxalee. Maanaam Sénégal Yàlla fi def, Yàlla def fi jàmm. Ndax lépp lu am rek jàmm ak gën, ndax Sénégal réewu teraanga la, teraanga lañ leen la laytaalee.
Macha Allah.
Loolu la Yàlla suñu borom dogal, yal na ko Yàlla mottale. Li nga xamante ni moom lañ naaloon lépp, yal na ko suñu borom mottale, ñu amee ko niñ ko bëggee.
Tabarkàlla, mi ngi noonu. Yow mi nga xam ne yaa ngi doon déglu jotaay bi, tabarkàlla, loolu moo nekkoon seen émission leeral. Xam naa dañuy yëkkati ndax mel ne gaa yaa ngi toog war a am ñeneen ñu defaat si kii, tabarkàlla. Waaye ku bëgg a jokkoo Serigne Saliou Diouf rek, mën nga koo woo ci numéro téléphone am bi 77 984 31 22, 77 984 31 22. Loolu mooy numéro Serigne Saliou Diouf Mara, borom Touba Tawfeex. Wala nga waaxu ba ca këram, ma nga fële ca Touba Tawfeex. Demal ba ca dugal tata numéro 3, nga dox ba àgg sëfoor ba tol toogee tànkam, nga wàcc laajte ko Serigne Saliou Diouf, wala nga woo ko ci 77 984 31 22. Serigne Saliou, ñu bàyyi la nga tàggoo, ñu mën a yëkkati jotaay bi laa gaa yeeg si, incha Allah.
Jërëjëf Ibrahima. Li ñuy tàggatoo du lenn lu dul di sant ñëpp rek tey gërëm ñëpp, ndax it Ibrahima, jamono bi daa toll foo xam ne ñu baree bare bare bari bari ñoo ngi dox te ay gàllankoor dong ñoo leen di tax di dox. Ñu baree bare bare ñoo ngi jommi te jamono bi nag gàllankoor dong nga tax ñu jommi. Adduna gi nag léegi, sooy am ñu jàpp la, soo ñàkkee ñu bàyyi la, soo feebaree ñu daw la, soo dee ñu fàtte la. Suñ lay yàq dañ lay jéemal, suñ lay jéemalee di la jéemal, di la jéemal, di la jéemal ba sonn te mënuñ ci yow dara, yàq sab der. Jamono bi moo fi tollu, ku am rek yaa am, waaye ku ñàkk bokkatoo.
Macha Allah.
Te ñàkk moom saxul, am saxul.
Dëgg la.
Doomu aadama yi tey da ngay am, suba nga ñàkk. Yàlla suñu borom da lay dénk, waaye nag saa yoo demee ba dégg ne diw lam amoon yoratu ko, lam amoon amatu ko. Te fii nii jamono bii nii perte temps rek a fi ne, waaye ku ne xam na ne looy dox ci sa kanam, looy gën di dem rek, Yàlla suñu borom day dogal ngay perte temps. Ak nu mu mën ci demee rek, doomu aadama yi nan nga leen jox cër te respecté leen, may doomu aadama yi jàmm, may say dëkkandoo jàmm. Kon nag noonu la ñuy tàggatoo, di nuyu bu baax ñi nga xamante ni ñoom laa bàyyi ca kër ga, muy soxna yi. Noonu la ñuy nuyoo soxna Ndey Jëng, noonu la ñuy nuyoo soxna Maam Jaara Jóob, noonu la ñuy nuyoo soxna Maam Jaara Ndooy, noonu la ñuy nuyoo it mama mi nga xamante ni ne mooy ñeenteelu soxna si. Waaw, loolu la Yàlla dogal, Ibrahima, waaw.
Baax na, jërëjëf Sëñ Saliou. Macha Allah, jaajëfal nañ ko bu baax a baax. Sëriñ Saliou Diouf Mara la woon ci Baol Médias FM 88.5. Sant ak gërëm daan na koy ñeel, ñaanal ñëpp jàmm, di wax rek Yàlla nañu suñu defal tawfeex. Képp ko bëgg a jot Sëriñ Saliou, mën nga koo jokkoo ak moom ci 77 984 31 22, 77 984 31 22. Loolu mooy numéro Serigne Saliou Diouf Mara, borom Touba Tawfeex. Mu seetal la set gu leer, defal la ba nga gis, soog koy jox li nga koy jox. Waaye ñu ngi joxe rendez-vous ñëpp bi beneen émission ci beneen jotaay, incha Allah, ci Baol Médias FM.